Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Ñu dem.
No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch ak ndoxu waalo ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.
Nandite yi tàmbaleeti kon dellu bége leen, ziar leen, nuyu leen bu baax a baax a baax, amati mbégte bu baax a baax a baax saa su ne bu nu xëyee àndandoo ak yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk yi, auditeurs yi nekk Dakar, Thiès, Kaolack, Mbacké, Matam, Ziguinchor, Louga, Saint-Louis, Kolda, Diourbel, Tamba, Kédougou, un peu partout au Sénégal. Vous nous recevez via nos différentes fréquences régionales, mais également sur l'international via le net et via l'appli mobile ak sunu ay plateformes Facebook, Twitter, rawatina YouTube bi nga xam ne yéen a ngi ñu fay suivre. Di leen sant, di leen gërëm, dellu di nuyu, di bëggee, di ziar bu baax a baax a baax sama waa ji Mbacke Sylla. Mbacke, maa ngi lay ziar, naka suba si?
Nicolas, ñoo ngi lay fay nuyoo.
Jërëjëf.
Di la delloo ziar, suba saa ngi nii rek.
Jërëjëf, mais bien réveillé.
Waaw.
Parce que poussière bi ma leen doon wax barki démb.
Waaw, poussière bari woon.
Nga ne poussière bi demagul de.
Waaw, mais defoon naa li nga ma waxoon. Mooy takk masque bi après kaalawu.
Protection maximum, ah, kaalawu, takk masque.
Defoon naa ko.
Bilaay walaay, man dama cee boole sax takk gant. Déggoo ma de, xam nga ne loolu yëpp ci wàllu protection la bokk.
Kiimaan la.
Wallaahi. Gannaaw mbokki auditeurs yi ak internautes yi jël nañ seen décision, nee nañ léegi kookee ñu naan Oustaz Maodo Faye, kon mën nañ ko jëlee ci émission Ndekki li. Kon léegi c'est acté.
Ma yaakaar dañoo wax mën naa ñëwaat wala.
donc Ah déet, ñoom man li ma liir de, lu ci ëpp de dafa mel ni dañoo ne donc Oustaz Maodo léegi c'est bon quoi.
Man nag ñu baree bari yemuñ ci bind, mais dañoo woote sax wax ne Maodo ba jàmm ko téye na gaaw ñëw, mooy neexal émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, dégg naa loolu.
Ndeysaan, bu loolu ay jamono la woon tamit. Jamono bu nekk la cay xaw du yaa ngi nii jamono ji yaa na ci ndékki, bu ko defee beneen jamono ma indi ñeneen rek. Ah waaw, ay soppe Maodo nag ñu ngi maa menacé. Waaw, yéen ñu may yónnee ay kii message de menace naan ma waaw, lu tax nga jëlee Maodo Faye ci émission bi? Mais leen ndax émission bi nag dafa am organisation. Léegi 2021 ne woon naa leen yu bees yu bëri dinañ ci dikk. Léegi gannaaw Maodo Faye dem na, léegi am na yeneen yuy ñëw. Bilaay walaay, affaire à suivre. Kon nag ndekki li, émission nandite yee ngi noonu tàmbaleeti. Amati mbégte. Vacciné wu nga, waaw wala déet?
Déedéet, defe naa ñun bokkuñu ci ñu war a njëkk a vacciné wu.
Ah, yow bokk, lu tax bokkoo ci?
Dañoo wax ne daa mel ne personnel lu santé bi ñooy njëkk a vacciné wu daal, ñi nga xam ne ñooy wane ci paj mi. Buñ paree mag ñi. Buñ paree nag door a ñëw ci ñeneen ñi. Ñeneen ñooñu sax yaakaar naa du ma ci bokk, ñeneen naat ñi. Peut-être ci laay bokk.
Ah di d'accord, loolu jommul ne fajkat yi ak personnel soignant beeg ñi scientifique yi yooyu, en tout cas ñi yore wàllu paj bi ci Sénégal, dinañ ci indi ay leeral te na muy demee ak ña ñuy privilégié ak ci yan jamono et cetera. Mais justement, puisque dañuy wax waxi vaccin, vaccin yi agsi nañu moom.
Waaw.
Ah, boobu ba léegi ça fait des mois ñu ngi koy waxtaane, léegi agsi nañu Sénégal. Ba nu agsee nag kii teeru yooyee vaccin, ay dose la nee nañ. Mooy le chef de l'État, bien évidemment. Chef de l'État, président de la République Macky Sall, moom laa bëggoon ñu déglu extrait bi nga xam ne def nañu ko, mu wax ñu vaccin yi na mu accès ak nanu ko fas yéene dispatché ci Sénégal. Le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall.
Ki ngi itam pour mu mën a am faaw mu am nañ ko doxalee, ndax 200,000 ci ay vaccin ñoo fi nekk. Population bi war a vacciné wu ëpp na loolu, waaye ñu ngi wut yeneen i dose. Xëy na balaa muy ñëw dañuy jiital ci ñi ñu war a njëkk a ñàkk, mooy waa kër docteur seen bopp, ñi nga xam ne ñooy faj maladie, ñooy dëkk ak ñoom, ñoo leen di yëkkati. Ñooñu nga xam ne bés bu ne ñu ngi jànkantoo ak jàngoro ji, mooy ñi jiitu. Ginnaaw ñooñu itam, mag ñi nga xam ne am nañu 60 at wala ànd ak jàngoro wala am at yooyu le te nga xam ne souvent ragal nañu bu mbas mi ñëwee mën na indi ngaañ, ñooñu lañu, ñooñu aussi ñooy cible bi ci topp. Après nag, comme ñu ngi wut yeneen i ñàkk, ñi si des ñëpp incha allah ku si ne saa yu ne ministre de la santé ak waa CNG dinañ wax nañ ko war a defalee. Loolu it dañu bëgg ñu xam ne du am benn njuuj njaaj, du am benn parparlo, du am benn service camarade. Wax naa ministre bi tey ne lépp jaar si yoon, ku ci war a am am ci d'abord, parce que lépp dinañ ko tracé, ku ñàkk dinañu xam kan la, fu mu bokk, lan mooy caractéristique. Kon ñu sant Yàlla.
Aywa, kon jërëjëfati. Kooku ngeen dégg mooy Macky Sall, président de la République. Donc Mbacké, dégg nga loolu.
D'abord, boo ñu tënkalee un peu Macky Sall li mu wax, lan moo tax nga yaakaar ci sa yaakaar muy artu? Mel ni kuy artu naan du am jiixi jaaxa, du xam, du am xaaj ak seen.
Dëgg la, xam nga lu jiitu vaccin yi di ñëw, am na ndékki luñ defoon fii di waxtaan. Alioune Badara Socé ngi doon wax naan ba vaccin yi du mel ne séddaleem ceeb ba. Nga xamante ne dañ naan gox sàngam ñoom naan amuñu. Ñi naan la ñee am moo ëpp liñ am wala nangam. Ma ne ko woon yaakaar naa lu ne la ñuy xëccoo ba mu desi ñàkk. Jombut xalaat yu mel noonu tax mu ne du am xàjj ak seen. Fi mu ne moom ñàkk yi ñun amaguñ problème mu am xàjj ak seen sax. Problème bi ñu am mooy sénégalais yi ñu convaincre leen ci ba kenn ku nekk nangoo sensibiliser moroomam. Dëgg la nag, àdduna danañu yóbbu ci ku mu convaincre ak ku mu convaincre yëpp, xam naa ne di nga ñàkku far force. Te yaakaar naa ñu baree bari seen xel war naa dal ci taxawaay bi nga xamante ne ni moom la ci àdduna am, ndax yeneen réew yaa nga tàmbalee ñàkku. Ñun tam dañ doon wax naan ñàkk yi danañ ñëw, ñàkk yi duñ ñëw, am na ñuy ñàkk, amuñuy ñàkk. Tey am na ñuy ñàkk ba am na dose buy jot a ñëw ba président dem jëli ko di xaaraat yeneen. Léegi nag xalaat bi mu ci am ba ne du am xaaj ak seen, loolu lu ñu xaar ci moom la, lu ñu xaar ci kilifa mu wax ko njabootam la, ndax dalal seen xel. Ndax bu fekkoonte ne tey dañ ne ku vaccin wu wér, ñëpp dañuy gaaw buuxante ji dem wuti vaccin yi, nan lañ ko war a defee. Bu ñëwee ku vaccin wu mu fegle itam, jàpp naa ne ñëpp war nañoo yàkkamti vaccin yi agsi ci ñoom. Moo tax wax na fi muy tàmbulee, wax na fi mu war a yem, incha Allah.
Am na solo bu baax a baax, wante artu yooyu jommul ne surtout par rapport ak ñenn ñi nga xam ne dañu leen di faral di dénk. Man xam naa ne bu dee armée bi, suñu xel mën na dal. Bu dee personnel, voilà, bu dee personnel soignant bi, suñu xel mën na dal. Mais population bi ak ñi ñu ko sañ a wax, à chaque fois seen xel fi muy dem mooy politique yi. Donc à chaque fois dañu naan kon bu ñu leen di artu, nañ leen artu bu teel, ne leen xoolal, affaire bi amul xàjj ak seen, amul parparloo, amul frère de, amul cousin de, amul, dafa concerné dëkk bi yépp. Looloo waral président de la République indi boobee leeral.
Dëgg la, xam nga ñaar ñi nga tax, ñaar ñi nga tudd moom dañoo am solo, muy armée bi ak politique bi. Ñoom ñaar moom léegi comme Yàlla ak yàlli. Maanaam armée bi moom bu dee ñoom la, xel yépp day dal. Ndax ñoom daa mel ne wutuñu base politique, wutuñu ko kontaan ci ñoom, wutuñu taw féex, ñoom dañuy dem rek defi li ñuy def. Léegi nag bu dee Nicolas lañ ko dénk, waa goxam lay bëgg ñu njëkk a gis seen bopp, waa dëkk sàngam nangam, waa dëkk sàngam nangam, booleeg médiatiser kook, publier kook, bëgg waaw góor. Loolu tax na séddale dara mu yem ci digg bi moom lu jafe-jafe jafe la. Ba ci wàllum paj sax, dañoo dem ba ñëpp faju yem ci faj jafe na, ñëpp yem ci wàllu yoon jafe na, ñëpp yem ci wàllu lijjanti këyit yem ci jafe na. Maa ngi xalaat ne lu jëm ci wàllu vaccin yi xëy na du demee noonu, xëy na yii moom doon loo xamante ne nii rek ku ci war a jot da nga ci jot. Waaw.
Ban taxawaay la population bi ci boppam war a am? Xam nga bërki démb ñu ngi waxtaan ne vaccin yi bu accès sax war nañ cee mën a impliquer kilifay diine yi, kilifay aada yi, gox yeeg goxaat yi, pour ñu sensibiliser, parce que ba tey jii ni tey am na ñu seen xel ñaar ne vaccin bi dafa am leneen lu ko tax a jóg lu dul coronavirus.
Loolu nag ñi seen xel ñaar ci loolu dafay jar ñu fexe ba seen xel doon menn léegi. Bañatee doon ñaar, baax na wala baaxut, waaye ñu fexe ba muy benn. Loolu nag dañ koy tàmbalee ci personnelu santé bi ci boppam, ndax da ngay dégg ñoo xam ne ay professeur lañ, wala ñoo xamante ne ay médecin lañ, di indi ci bopp nit ñi dut ci wàllu vaccin yi. Naka jekk vaccin ci àdduna bi yëpp dafa ànd ak coow. Te yaakaaruma ne danañ vaccin nit par force. Maanaam vaccin moom li ci ëpp duñ ko def par force, waaye nag danañ ko teg ci disposition yoo xamante ne nii léeg-léeg nit ki moom am na foo xam ne ngir mu àgg fa faaw mu vacciné wu. Waaye nag du far force, fara force doole mbaam da ngay vacciné wu. Loolu moom mën na cee bañ a am. Léegi nag fexe ba convaincre nit ñi, loolu moom discours la boo xam ne waaye voilà, ci njariñ yi la bokk. Loolu kenn du ko def ñëpp, waaye faaw nga wax ak ñi nga xam ne nit ñi gëm nañ leen. Dafa am koo xam ne kàddoom kenn du ci am sikki sàkka, waaye nag kooku yow yaay fexe ba leeralal ko yëf yi ba mu leer. Bu ko defee mu wax ak ñoom. Xam nga ñun bu fekkee tey suñu njiiti réew ak ñu baree bari bu ñu waxee ba pare ñu ëpp ci nit ñi ne day politique, wala ñu wax ba pare wax ji du convaincre nit ñi, loolu rek musiba la, loolu rek musiba mbabba kumba la, ndax moom kàddoom doyoon na sëkk. Li ko jaral mu jël suñuy moyen dem ba aéroport teeru ji vaccin yi, li ko jaral ñu jël suñuy moyen wut ci ay vaccin indi, loolu yëpp ñu def ko te ñun am ci ñun ñu mën a gëm ne lii dañ koy def waaye du suñ intérêt, loolu musiba la. Léegi nag gannaaw loolu mënta am, réew mi dafa am ay escalier, kenn ku ne dafa am ku ko gën a jege, am ñu leen gën a jege, maanaam sëriñ si ci lañ bokk, mooy kilifa yi nga xam dañoo am kàddu te ñu gëm leen. Léegi sax ñoom danañ wax ba noppi nit ne sëriñ bi day wax rek waaye wàllu vaccin yi moom xamu ci dara. Waaye nag am na ñu baree bari ñoo xamante ne mën nañ leen cee boole, leeralal leen ba mu leer ci seen bopp. Su fekkee vaccin yi lu baax la, ki koy wax du doon man. Man tey pour ma wax ne nañu vaccin ji, vacciné wu ji, dama naan rek jàpp naa ne bu fekkoonte ne day lore du amee nii, jàpp naa ne, jàpp naa ne, jàpp naa ne itam buñ ñu bëggee vacciner par force danañu vacciner. Parce que Nicolas, buñ ñee balaa kenn tukki da nga ñàkku, Bu ñëwee tey balaa kenn dem bërëb sàngam da nga ñàkku. Yooyu ñu laxas yépp ci biir yëf yi. Balaa kenn dugg ci hôpital bi faju da nga ñàkku. Bu boobaa ñàkku far force lay doon. Waaye force googu dafa baaxul, rapport de force boobu ci diggante njiit aku askanam. Waaye bu ko jaaralee ci kilifa yi ba ñu wax ba mu leer ci bopp ñi ëpp. Ñi ëpput ñoom bu leerul ci seen bopp it dootu wàññeeti dara.
Am na solo, jërëjëfati Mbacke Sylla. Def naa bu ñu ko jaaralee noonu rek lépp dina mën a jaar yoon, ndax ñi war a wax bu ñu waxee, def naa ñi ci topp dinañ déglu ak dégloo, dinañ topp toppi ndigal. Loolu it am na solo bu baax a baax, ñu bàyyi ci xel. Hashtag ngeen di def ndekki li, da ngeen di def hashtag ndekki li, moo xam ci Facebook, moo xam ci YouTube. Bu ko defee li Mbacke Sylla wax par rapport ak vaccin yi, yan idée yéen tamit ngeen ci am, puisque vaccin yi agsi nañu Sénégal, naka lañu ko war a distribuer? Ñu ngi dégg ne personnel soignant bi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy prioritaire ci ñi war a jot ci vaccin yi. Mag ñi aussi bokk nañ ci ñi prioritaire ci ñi war a jot yooyee vaccin. Bu ñu fàttaliku ne également lii dafa doon rek benn pàcc bu njëkk, parce que lii fi ñëw def naa 20 000 doses la ñu annoncé ah.
Maa ngi déggaat lu mat 1 million doses boo xamante ne ñu ngi koy war a wut.
voilà, donc Soxla nañ lu gën a bëri loolu. Donc ñu ngi xaarandi yeneen vaccin yi war a dikk, parce que là je pense ce n'est que le début et la suite sera de, voilà, ñu ngi koy xaarandi avec impatience. Mais daal li ci mënta am mooy mag ñi moom bu ñu farloo ci ñàkk leen pour gën leen a protéger, dina ci am solo. Man personnellement, man moom xam naa ne comme yow li nga wax sànq rek, man moom mën naa xaar ba ci kanam. Wante man maa ngi am yaakaar et dama am suma yaay mu nekk ak man ba tey. May ñaan sunu borom suma yaay yàgg fi te wér.
Amiin, amiin.
Loolu waral man sama mbébét yëpp ba ma déggee vaccin bi agsi na ba tey, mooy yàlla na suma yaay bokk ci ñi njëkk a ñàkku. Bu ko defee moom mu aaru. Déjà bu aaroo rek, li ci des yëpp waaw mën nañ ko gérer. Kon nag kenn ku ci ne bu sensé ne yaa ngi ak sa yaay wala yaa ngi ak sa papa wala yaa ngi ak sa maam ba tey.
Nga xam ne bu doon jaay da ngaa war a dem jëndal ko. Bu doon dañ koy jaay da ngaa war a jaay say dàll ak sa saak dem jënd ko ngir aar ko.
Mu ngoog.
Waaw.
Voilà, ñun jeunes yi ku ci nekk def le maximum wala am yaakaar ne dinañ aar sunu ay maam ak sunu ay yaay ak sunu ay papa, ñu vacciné leen ba pare. Ñun moom du ci des moom waaw amul solo. Dinañ ko gérer bu jotee. Mais daal ñu ngi ñaan loolee bu baax a baax. Mbacke, message yi bëri nañu, maa ngi wax hashtag ndekki li wala hashtag Sud FM ci réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter ak YouTube rawatina. Bëri nay message, am na ci benn boo xam ne waa ji mu ngi koy yónnee, def naa depuis le Togo, ah bu ma juumul, c'est en anglais ah. Il apprécie beaucoup Maodo Faye ak Mbacke Sylla. Xam naa ne moom Maodo Faye li mu nekk tuuti ci ndekki li moom dérangé wu ko. Mais Mbacke Sylla li mu nekk ci ndekki li moom neex na ko. Kon loolee lépp ba léegi ci xeetu ruube laa nekk booba ak léegi ci émission bi le. Hello Nicolas, just to appreciate what you're doing. I'm one of your loyal followers from Lomé, Togo. Voilà, c'est bien cela, il est de Togo via the net. The part of Ndekki li I like the most is your chat with Oustaz Maodo Faye and Serigne Mbacké Sylla. Okay, my regard to all your praise, especially to Awa Thiaw, Sud FM Kaolack. Il apprécie Awa Thiaw, Adja Ndeye Marème Ndiaye, the newspaper and review of the place to Dakar. Voilà, Oustaz Alioune Sall, Oustaz Alioune Mbaye, the best trio ak Serigne Mbacké Sylla. I like Al Bidaya, extended my regard to them and as well. Maanaam il apprécie, maanaam nee na Al Bidaya daf ko neex quoi, émission boobee. Donc Sellou Diallo from Lomé, maa ngi koy nuyu di ko béggee di ko ziar. Mr Sellou Diallo from Lomé, big up.
Bi ngay làkk anglais yaa ngi may fàttali ndeysaan jamono ya may dégg anglais.
Waaw, mais man dégguma anglais, Mbacké.
Mais ni nga koy waxee noonu daal vraiment fàttali nga ma yu bëree bëri.
Am na solo. Kii moom suñu soppe la ah. Moo tax dama gis message danoo bëri bëri bëri, mais ma gis mu jël tempsam Bind ko nii, ma ne ah donc lii daal foog ma souligner ko.
Wax na wax.
Donc Sellou Diallo suñu soppe nekk Lomé, Togo.
Waaw.
Togo dëkk bu neex la nag, Mbacké.
Dégg naa loolu.
Bilaay walaay, man dem naa Bénin ak Togo, wante dëkk yu neex la waaw.
Lan moo la fa gën a neex?
Tuuti ba culturellement.
Culturellement.
Waaw, dañu riche quoi seen culture. Waaw, ak yeneen ak yeneen yi ci
Mais yéen bu ngeen waxee culture rek léeg-léeg mooy tëgg ak fecc de.
Déedéet, culturellement mooy xam nga kii masque yi, ay naka lañ ko yett ngeen di wax.
Waaw, yett, waaw.
Waaw, ni ñuy kiiwee bant, ni ñu koy defaree et tout ça. Man dem naa ci ay endroit yoo xam ne bant dañu koy def de telle sorte que boo gisee fa mu jugee, fa mu jaar ak fa mu àgg. Et puis am nañ ay dañuy am ay yoo xam ne daal dafa daté, maanaam ay ati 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 Voilà, seen démb.
Seen démb bàyyi wuñ ko daal.
Dama xamul nag nan laa koy expliquer ci wolof, mais daal am na solo culturellement ci ni ñu koy defee. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax, di gërëm suma waa ji. Jërëjëfati, merci beaucoup encore une fois. Réaction yi ñu ngi commencé bëri. Donc ñu ngi leen di xalaat bu baax a baax. Waaw, suma yaay mu ngi ma naan bàyyil xel sunu ay maam également, c'est important, n'est-ce pas?
Moom it yaayam ah.
Bilaay walaay. Donc waaw, yaayam moom itam. Suma maam. Ñu koy xalaat bu baax a baax ci vaccin yi. Yaay booy, maa ngi koy xalaat bu baax a baax. Yaa booy, sunu maam, ñu ngi koy xalaat. Donc vaccin yi fu mu nekk nii, ku ci ne na xalaat sa maam ak sa yaay ak sa papa. Def naa looloo ci ëpp solo jamono yi ñu nekk. Jërë ngeen jëf. Exactement 11 heures et 21 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi. Fàttali leen ne sponsor yi leen ci gunge mooy ndoxu waalo, tàngal bégee jinjeer. Bégee jinjeer nag am na lu ñuy waajal ak Balla Gaye. Xam nga Balla Gaye moom moo yore communication loolee di bégee jinjeer. Ah, mën nañ wax ne mooy seen mascotte. Donc Balla Gaye am na lu ñu ciy waajal. Xam naa ne jommul fii ak jamono di ngeen gis Balla Gaye ci émission Ndekki li, ndax nee naa leen surprise yi di ñëw moo dàkkati. Balla Gaye ak waa Géejawaay yépp ñu ngi leen di nuyu. Mbër, jaajëfa tey, merci beaucoup. Bégee jinjeer nekk ci biir Ndekki li, wante it boisson punch, ndax punch moom moo lay jox punch quoi. Moo ngi noonu. Est-ce que duñu dem ci WhatsApp bi, Mbacké?
Waaw. Man
Bu dee dafa am ñoo gis foofu ci message yi tamit, mën nga ko jàll.
Am na ñuy bind rek ci kii bi, waaye jotuñu wax seeni tur. Am na solo la ñuy wax. Bari na ñuy laaj sëñ Maodo nag ci en direct bi nii. Ndax
Maodo Faye nekkatul Ndekki li léegi, loolu leer na.
Man nag maa ngi leen di tontu sax ci sama xalaati bopp. Man tam.
Nga leen ba ni mu demee tax mu demee ni mu demee, bu demeewul woon ni mu demee, du demee ni mu demee.
Waaw, ni ko looy wax nii, ni ko yow da ngaa mas a nekk rappeur.
Dama nekkoon animateur rap.
Animateur rap, waaw, daan naa la déglu.
Waaw, moo tax.
Booba xale laa ni.
Waaw, wallaahi.
Jamono ya ma lay déglu booba xale
Wallaahi, soo bërki démb la ma rappeur yi te di ñëw di ma filmé waat naan man ñu fàttali la jamono ma leen man nekkatuma animateur rap, ñu ne ma déedéet, yaa ngi ci biir ba tey.
Waaw, moo tax
Moo tax ma ne la Maodo Faye nekkatul Ndekki li. Ni mu demee tax mu demee ni mu demee. Bu demeewul woon ni mu demee, du demee ni mu demee. Jërëjëf Mbacke.
Mën nañoo dem ci WhatsApp.
Kon ñu dem, kon noonu la demee, moo tax ñu dem ci WhatsApp bi.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen nuyu baax a baax, yéen waa Sud FM, di leen nuyu, di leen ziar. Man li ma leen doon laaj mooy, maanaam bu fekkee da nga dëkk ko xam day jaay sàngara, fam fi ay jaay sàngara, ko xam day jaay sàngara, yàq nit ñi, yàq gone yi, di sàcc, di def ay ñaaw téef rek, est-ce que kooku noonu bu gaañoo, est-ce que waroon koo taxaw ni war a taxawoo ab julit? Parce que ñi nga xam ñoo dëkk ak moo waroon koo taxaw nii taxaw ab julit daal, loolu laa doon laaj.
Ok, jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Kon Mbacke, dégg nga laaj bi.
Dégg naa laaj bi. Laaj bi am na solo lool. Léegi nag ñaari yëf la. Bu fekkee ab jullit la woon, boo xamante ne xam nga ko ci ak njullit, mu nekk ab jullit te yëgoo fu mu génn ci diini ji, donte da doon def bàkkaar bu bokk ca bàkkaar yu mag ya, loola yàqut, maanaam teewu koo doon ab jullit laa bëgg a wax. Teewul bu faatoo des na ko sang, des na ko sang, des na ko jullee, des na ko denc ca armée li jullit ya.
Donte da doon jaay sàngara.
Donte dafa nekkoon ci loo xamante ne ni lu xaraam la, lu man di doon. Donte dafa nekkoon ci loo xam ne lu xaraam la, loolu daa bokk ci ay jëfam. Waaye nag li fekk mi ngi nekk ci biir diine ji, loolu génnewu ko ci diine ji, waaye bàkkaar la yoo xamante ne am na ko. Bàkkaar nag nit du ko àtte digganteem ak nit.
D'accord, kon bu fekkee ne loolu ak sunu borom dogal na la muy dogal, du ci nit ñi ñooy ne comme quoi par exemple bàkkaar bii la amee woon, comme li waa ji wax ne da doon jaay sàngara, étant donné que jullit la, def na bàkkaar et cetera, maanaam du yow mbokki jullit jullitam yaa koy jugé.
Déedéet.
Ok.
Donte xam nga ne waa ji moo moomoon bitig bii di jaay sàngara. Moo daan yenu sàngara si, moo daan def nangam.
Léegi nooy def bu boobaa? Kon
Lam doon def muy jaayum sàngara sa wala bàkkaar bu man di doon te nga xam ko mu fésal ko. Xam nga def bàkkaar te fésal ko moom jëfi kàccoor la. Léegi moom fésal na ko, loolu digganteem ak boroomam la ak bàkkaaram yu rëy yooyu. Waaye nag bu fekkente ne daan na julli, wala mu fekk ne xam nga ne ab jullit la, bu faatoo dañ koy denc ci armée li jullit ya, dañ koy defal li ñuy defal jullit. Léegi nag bàkkaar bi nag yow da nga koy bàyyi sa digganteeg, da nga koy bàyyi digganteem ak boroomam. Dañoo bëgg sax bu boobaa bu faatoo sax doo fa nekk di waxtaane jëfam ju ñaaw jooju. Du faatu nga naan ah jaaykatu sàngara bi de moo faatu, wala nangam ji wala nangam. Dañoo bëgg boo xamee ci moom lu baax nga wax ko, leneen.
Li ci des nag, bu dee xamoo ci moom lu baax, nga noppi, denc ko te ne cell. Parce que def bàkkaar bokkut ak génn ci diine ji. Dafa am yoo xamante ne mooy génnee nit ci diine. Yooyu nag, jaay sàngara bokku ci, donte sàngara nag ci kabaa'ir yi la bokk. Dafa am bàkkaar yu mooy bàkkaar yu mag yi. Sàngara, jaay ko ak naan ko ak ya ca aju, yooyu da bokk ca bàkkaar yu mag ya. Waaye nag def ko laa bëgg a wax ne bu ko waa ji defee ba pare te teewul mu nekk ab jullit, moom ab jullit la, daa nekk jullit bu def bàkkaar. Léegi nag bàkkaar boobu nañ ko bàyyi ak boroomam.
Ah, suñu borom moo koy jugé. Da ngaa wax ne bokkul ci yi nga xam ne ñooy génnee jullit bi ci diine ji. Benn rek ci liy génnee jullit bi ci diine ji. Benn rek ci bàkkaar.
Waaw, yi nga xam ne mooy génnee jullit ci diine, li ci benn mën na ci am mooy koo xam ne moo bàyyil boppam, ku wax ne dama man génn naa ci diine ji. Wala koo Waaw, wala koo xamante ne dafa weddi benn ci ponki lislaam yi.
Maanaam nekkatuma musulman.
Maanaam julli am mu weddi ko ne julli wérut.
Mu ne Julli par exemple amul solo.
bokkul ci diine ji.
Amul njëriñ wala.
Wala mu weddi yonent bi, ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla yónni wu ko. Maanaam ak nu mu ko mën a layale. Bu boobaa daa génnee boppam ci diine ji. Ak yeneen yu mel noonu. Benn ponk ci diine ji mu bàyyi ko. Wala mu weddi yonent bi, wala mu génnee boppam ci diine ji. Yooyu daa bokk ci yi nga xamante ne ni day Day génnee nit ki ci diine ji.
Da lay génnee yow. De facto.
Waaw, kii génn ci diine ji nag, kooku bu waree ñëwaat day yeesluwaat, maanaam day tuubaat, wax baati seede yi, bokkaat ci nit ñi.
Waaye loolu permettre nañ la ko.
Waaye nag Waaw.
Bu fekkee ne génnee nga sa bopp ci diine gi par rapport ak say acte, nga dellu siwaat.
Ñaar la. Bu ko defee ci état boo xam ne sariya moo fay àtte, moom dañ koy rey. Maanaam ku murtat, koo xam ne da ngaa nekkoon ci nit ñi, yaa nga ne bàyyi naa, bokkatuma. Bu doon tribunalu l'islam lañ yor, moom dañ koy rey. Du ko tala nett li. Bu ñàkkee sens ba reyuñ ko, nga xamante ne may nañ ko muy dund, kon nag na góorgóorluwaat. Bu bëggee ñëwaat, mën naa ñëwaat, waaye bañ koo def ñëwuk tay taylu. Maa tey génn régler samay problème ci bitti en tant que ku nekkul jullit.
Wala nga def ko dem ñëwaat, bëgg a demaat ñëwaat, Demaat ñëwaat.
léegi bëgg a voilà, bëgg a ñëwaat. Waaye bu ko defee ci njuumte, dem ba mu yàgg ay yëf convaincre ko, parce que nit ay xalaat dana ko yóbbe lu ne. Loolu am na ci taarix, boo demee ñoo xam ne ay taraax ay xalaat yóbbe woon na leen bañ am doute ci seen wàllu diine, di réfléchir ci Yàlla, di réfléchir ci loo xam ne xelum doomu aadama attanu ko, kenn xalaat loowu la ko, ba ngay sikki sàkk ndax Yàlla am na wala déet, di réfléchir ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala nga liir yeneen bind yoo xamante ne mbind mu baaxul la mu jëm ci moom, ba mujj nga am ay doute, mën naa puus nit ba mu génn ci diine. Waaye nag bu ko Yàlla dimbali waatee ba mu tegu ci yoon wi, bëgg a ñëwaat, bu boobaa bunt bi tëjuñ ko. Bu fekkee reyuñ ko ci diggante bi, day ñëw wax baati seede yi, duggaat ci diine ji. Mën naa am sax kooku ak ngëmam mooy gën a dëgër. Leneen li ci des nag mooy ñun dañuy atte, ñun dañuy topp nit ci seen i bàkkaar. Diw comme moo doon def nangam, bàkkaaram, du jullit, di diw naafeq la, diw nangam la. Loolu bëgguñu nit di ko wax nit. Bëgguñu nit jàkkaarloog nit wax ne diw naafeq la, wala nga wax nit ne ko nekkoo jullit. Yonent saa sallam ne na ku jàkkaarloog nit ki ne ko doo jullit, bu ko doonut yow mu doon yow. Maanaam tey bu ma jàkkaarloo woon ak nit ne kooku yow doo ab jullit, bu fekkee wóor na ne kooku ab jullit la rek, man nekkatuma ab jullit, man génne naa sama bopp.
Kon yow def nga bàkkaar bu ultime bi.
Voilà, c'est-à-dire Waaw, bu léegi nag foofu nag day am beneen déggin wu fi am.
bi lay génnee ci diine ji.
Nekkul ne bu ma ko waxee ne ko doob jullit, moom bu ko doonut man doonuma ko, ba léegi man ab jullit laa. Waaye ci waxeenu yonent bi alayhi salaam mooy moytandiku di puus nit ñi pour ñu génn. Gis nga, wutal Yàlla ay client moo gënal Yàlla nga koy xañ ay client. Wutal ko ñu bokk ci diine ji moo ko gënal nga koy génneel nit ñi. Bàkkaar yi nit ki moo ko yenu, yow yenu woo ko. Bu dee day dund nga mën a waxtaan ak moom, waxtaanal ak moom. Boo ko mënee jubbanti, jubbanti ko. Boo ko mënut te li muy def doon digganteem ak boroomam ci ay bàkkaar, bàyyi kook moom. Lam diggee ca loola, bu àggee dana fekk boroomam ñu régler seen problème. Waaye yow en tant que jullit la bu am turu jullit, Moodu wala Abdou wala Faatu wala Mareem, moom ab jullit la boo xam ne daa am tur wi ba noppi di pratiquer wala la muy def xamoo ko. Bàkkaaram yi fis, bàkkaar yooyu bàyyi kook borom bi, teewut bu àggee nag ñooy régler seen problème.
Wala nga ñaanalal ko sax. Suñu borom jàppale ko mu génn ci boobee yooyee bàkkaar.
Jamono Waaw, loolu mooy yoon, parce que itam léeg-léeg nit di sikkal nit te fekk at yi ca ginnaaw yéen a yemoon.
loolu tamit am na gars yi dañ koy fàtte.
Moo tax Alxuraan waxoon na leen kazalika kuntum min xablu fa manna Allahu alaykum. Kon nag bu leen yàkkamti. Léeg-léeg nga gis nit ci mbedd mi nga di ko sikkal, di ko saboote, naan kii dafa bon, te yow boo fàttalikoo 10 ans ci ginnaaw, boo jotoon ci lii sant. Waaw, Yàllaa la dimbali nag ba tey nga mën a defaru ba won ginnaaw bàkkaar yu baree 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 bari. Ñaanal ko moom it balaa faatu mu defaru dabe.
C'est ça.
Bu ko defee dara weesu.
N'est-ce pas? C'est important. Jërëjëf Mbacke Sylla. Kon boobu mooy moo doon bu njëkk ci WhatsApp bi. Ñu dem ca ñaareel ba ca WhatsApp.
Waaw, Nicolas Maodo Faye, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen delloo ziar, di leen rafetlu seen émission bu baax a baax, di ñaawlu nag li fi jot a am bu baax. Yal na ko suñu borom yemale, ñi ànd ak seen xel te xam ne li ñuy yàq ñun suñu alal la, du alalu kenn, droit de l'homme yi. Ndax dama seetlu en chaque moment bu ñu defee dara, buñ ko jàppee Yóbbu ko police, ay nit taxaw ne nañ ko bàyyi, deful dara, mu génn dem. Mais lan moo tax ñoom bi ñu jàppee booy ñu yóbbu leen gendarmerie, ñu dóor leen, ñu commencé wax? Xanaa kon police bi ñu dóor brique moom dafa amul ndey wala amul bàyyi wala amul dara? Man loolu laa bëgg naa. Dama xool Sénégal ba policier laalee nit ñu wax. Man du ma policier, man civil laa, mais policier bu laalee nit ñu taxaw di wax. Te lan moo tax policier tey buñ ko doon dóor brique wala ñu doon ko def lu gën a metti tamit doo dégg kenn ku taxaw di wax?
Ok, jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp bi. Ñaareel bi am na solo, defe naa dafa am benn action bu fi amoon ah.
Waaw.
Loolu la doon expliquer donc, mais de façon générale li muy wax naan mooy maanaam lu tax bu ñu laalee, bu police laalee ñenn ci askan wi par rapport ak seen i jëfin, droit de l'homme jóg ne lu tax ñu def noonu, ñu doxalee noonu, mais bu ñu gaañee policier par exemple, droit de l'homme yooyee du ñu réagir par exemple.
Waaw, loolu de xam naa jàngat bu ama am solo la ci wàllu droit de l'homme. Droit de l'homme moom, bu nit rayoon nit sax, bu kañ jàpp la ñuy défendre ñoom, ndax moom la ñuy wax ne léegi nañ ko, buñ ko bëggoon a rey, ñu ne dañ koo xañi àqam.
Mbacké, bàyyil droit de l'homme.
Rey gi nangam, rey gi nangam, non.
Bàyyil waa droit de l'homme.
Pourtant sax li may wax noonu kii na. Damay wax lenn ci seeni taxawaay. Xam nga àdduna, kuréel goo xamante ne léppam dafa mat, xaw tuuti kon nga ne amut. Bu dul loo xam ne ndimbalul Yàlla dëgg da cee dugg. Bu njëkkoon léeg-léeg ñu jàpp nit, néewal ko doole ci kaso yi, tëj ko tëjin wu baaxut, wala ñu ëpp ko doole, teg ko lu mu àttanut. Léegi droit de l'homme daa bokk ci ñiy xeexal ñooñu seeni àq ak seeni yelleef, ba nga xam ne néew dooleeg nit lay xeex. Léegi nag déggéen wu ne, maanaam penc mu ne ak déggéen wi nga xam ne moom lañ ci am ci néew doole googu nga xam ne moom la ñuy xeex. Am maa jëmmi dóor policier aw xeer wala jàkkaarloo ak moom muy wax ngay wax, damaa yaakaar ne loolu ci li ñu dab la bokk, waaye ñun loolu daa nekkul suñ culture bu njëkk. Bu njëkk suñu digganteeg suñu ay homme de tenue, yeneen rapport moo ci amoon. Ñoom woy politique ñii nag ñoo indi loolu ba noppi ñoo koy jàmbataat ñoom ci seen bopp. Parce que boo fàttalikoo, ñoo doon wax, ku mel ne maître Abdoulaye Wade doon wax ne bu ñu leen sànnee lacrymogène, sànni leen nangam, bu ñu leen dóoree liif, jël leen seen welo. Ku mel ne président Macky Sall mii taxaw moom it wax lu nuroog loolu. Léegi ñooñu ñooy togg seenu askan ci defante leen ak alkaati yi. Parce que alkaati yi li ñuy def noonu du yoon. Bu ëllëgee nag ñun ñu taxaw, am ci ñoo xam ne dañuy taxaw jàkkaarloo ko alkaati. Ku mel ne man tey mën naa ci citer ay exemple yu bari. Léeg-léeg alkaati arrêté la, di la contrôler, wax ak yow ci ton boo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay xam ne kii bu doon ku tënku ci yoon ak li ko yoon may dong wërta àgg ak yow fii. Waaye li feeg mi ngi sol tenue bi te nga am tuuti ci ab yar, da ngay xam ne àdduna dañuy tanente, da ngay mujj sëgg bàyyi mu jàll. Léegi nag kooku day mujj ak benn haine mooy dox suñu diggante ak ñoom. Haine boobu nag mën naa indi loolu yëpp, ba nga xam ne taxaw di jàmmaarloo, di sànnente ay xeer, loolu moo warul woon a am. Bu xasee ba am nag, droit de l'homme moom, gannaaw l'homme la fi nekkal, l'homme bu loru rek war naa taxaw ca kanamam ne leen l'homme boobu nañ ko bañ a lor, waaye l'homme bu am ndey ak bu amul ndey moom waru fee am.
Waaw, loolu de war
L'homme bu sol tenue ak l'homme bu solu tenue yëpp ay l'homme lañ.
Ay l'homme lañ.
Waaw, l'homme homme de tenue ak l'homme xale bu doon jaay ambulant, ñëpp ay l'homme lañ. Droit de l'homme na taxaw rek, kuñ ci nar a néewal doole mu taxaw ne bàyyi leen l'homme mi ngeen di néewal doole ni ko.
Mbacké, c'est bon.
Ah waaw, pare naa.
Ok, am na solo bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kon waa droit de l'homme nañ fi nekkal l'homme daal.
Waaw.
L'homme amul xaaj ak seen.
Déedéet.
N'est-ce pas? Loolu am na solo bu baax a baax. Foofu nga waxoon dafa am solo, maanaam diggante population yeeg force de sécurité, rawatina police. C'est-à-dire que relation bi day heurter à chaque fois. Bon, ñu préciser ne du Sénégal kese, parce que boo gisee ci àdduna bi yëpp, d'habitude relation police ak population ci boppam du faral di ratax torop. Il faut vraiment que ñu def ci liggéey bu profond pour que loolee mën a am. D'ailleurs, bu ma fàttali ko li xewoon ca Capitole ca Amérique bu yàggul, am na ñu doon laajte ne mais lan moo tax ba gars yi xamoon ne gars yi mën nañ def descente fii, mais manifestation, mais jëluñu seen disposition. Ñu ci bëri tontu ne parce que police américains yi dañ ko jox ci respecté ko ba nga xam ne à chaque fois ñoom du ñu science ne nit sañ naa song police ba di ko gaañ, ba di ko def yenn yi, parce que pour ñoom police dafa nekk niveau bu kawe quoi, dañ ko respecté trop, dañ ko jox cër. Loolu waral, Mbacke, su ma xel demoon ci ñun médias yi, damay faral di gis fii sax d'ailleurs Sud FM am na fi émission bu ñu jagleel tali bi.
Waaw, kaaraange yoon.
Kaaraange yoon. Am na fi émission yu ñu jagleel santé.
Waaw.
Am na fi émission économie, et cetera, et cetera. Lu tax duñu am benn émission police? Émission boo xam ne chaque semaine, ah, police dafay ñëw toog, ñu signaler ko par exemple yenn yoo xam ne ay policiers def nañu ko ci lu ñu waroon def, maanaam jàdd kii machin.
Et cetera. Moom mu mën a jël, ñu mën a jël en termes de communication, gën ko jàllale par rapport ak seen i supérieur ak yu ni mel, signaler également koñ yi nga xam ne insécurité dafa am et cetera. Auditeurs yi mën a di interagir ak police. Pourquoi est-ce que médias yi duñu gën a impliqué wu ci loolu ngir gën a jox police ci boppam mu am plateforme de communication boo xam ne direct lay doon seen diggante ak population yi? Def naa dina gën a yombal seen.
Wallaay, def nga analyse bu am solo, defaale proposition boo xam ne itam jéggi na dayoo lool. Xam nga ñun dañoo sori ak li ñu soxla, dañ koo sori, xamuñ ko. Jotaay yu mel noonu bu doon am tey, maanaam feeñal ay cas yu am fenn moo ci gën a néew. Waaye waxtaan ak nit ñi ci wàllu yoon rek, ba rapport bi ñu war a am ak police. Tey ki soxla woon légaliser ab carte d'identité donc day jaaxle bu ko bëggee def. Ndekete loolu waroon nañ koo mën a teg ci yoon, communiquer ak moom ba mu xam ko. Xam nga réew mi ñi fi ëpp, li ñuy làkk ci tubaab dégguñ ko. Li ñuy bind mënuñu koo liir. Léegi ñooñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci seeni droit, waxtaan ak ñoom ci seeni àq ak seeni yelleef.
C'est ça.
Fàttali citoyen bi bu taxawee ci kanam alkaati bi sol tenue, ban comportement la war a am. Alkaati bi itam bi mu taxawee, parce que tey su ma génnoon fii ci mbedd mi, ay nit di ma dàq, su may làqatu, bu ma fi séenee police, ci ginnaawam laa war a làqu. Bu ma doon dox ba réer ci mbedd mi, gis alkaati bu monté, ci moom laa waroon dem laaj ko fa ma jëm. Nga xam ne moom kon man maa ko fi tax a taxaw. Waaye léegi contraire bi moo tàmbali di am ci aspect social bi dox suñu diggante ak ñoom. Bu ma lay citeel tey ku mel ne Oustaz Alioune Sall, dañuy àndi dem, bu rombee ku sol tenue da koy yóbbaale. Ak lu mu yàkkamti yàkkamti.
Waaw.
Bu ma ko laajee mu ne ñun sañ nañu.
Day jàpp ne dafa war a ñàngal sa kanam, yow da ngay jàpp ne que la dafa soxor et y a un problème. Mais en tout cas bu ñu koy gënee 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 bu ñu ci gënee bàyyi xel ci wàllu communication bi, ni ñu koy gën a rattaxalee diggante police ak population bi, defe naa dina gën a easy. 11h36, ndekki li, émission nandite yi, ñu dem ci ñetteel bi ci WhatsApp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz Maodo, ñu ngi lay ziar, di ziar Oustaz Mbacke Sylla. Ngeen ñëwal ma ci maanaam président Trump. Ñëpp xamoon na ne ñi ko doon xeex bari na, parce que bari na yu mu doon doxal yoo xamante ni ñu bari ànduñu ci. Mais dañoo gis ne président bu bees bi, bi mu ñëwee daal, moom dafa daganal li du wàllu ngóor jigéen. Waaw, daf ko daganal parce que bi ngi menacé réew africain yi sax, nee na ku ci jàppalewul ngóor jigéen ñi dootuñu la dimbale. May laaj yéen loolu naka ngeen ko jàngatee?
Jërëjëf. Ñetteel bi mbokk bi ci WhatsApp bi, Mbacke.
Xam nga ne Maodo mënu fee ñàkk de.
Déet, moo tax ba sax may leeral mbokk yi ne Maodo newatu fi di. Oustaz Maodo Faye bokk newatu fi.
Ah waaw, d'accord.
Kon Waaw, kon seeni laaj yeeg Mbacke si la ngeen ko
nekku fi tey. Nekku fi tey. Man kay sax laaj bi mu ñëwee nii, da ngaa xam ne bu ko fekkoon ba mu demal la ca politique gu Amérique ak politique internationale, dana dugg ca lëgg-lëgg ya.
Waaw, journaliste bi laa yee.
Tee ngaa jëli Maodo, man li ci mbedd mi di wax rek laa ci nar a wax.
Ah, léegi soo gaañi bu ko defee neexul ba neexul, waa Mbacke wax na dëgg de.
Boo ko amoon tey xam.
Parce que Oustaz Maodo Faye nag am na sujet yoo xam ne ah day am aspect religieux, am aspect aussi société, xam nga, am aspect politique, am aspect et cetera et cetera.
am na bal yoo xam
Donc yooyu xam nga il faut nga nekk journaliste aussi pour mën a xuus ci loolu.
Jëlil Maodo.
Xaaral, dinaa négocier ba xool Maodo nu ma koy def léegi. Léegi Mbacke
Léegi nag question bi dafa am solo lool parce que àdduna si dañ koy laaj. Xam nga Trump dafa mel ne amoon na benn côté boo xamante ne ni baaxoon na ci. Donte nag mën naa doon côté bu metti, ndax moom daa mel ne lu masanar wax na ko. Maanaam bokkul woon ak bukki yi nga xam ne dañoo sàngoo deru bëy. Maanaam moom bu kontaanu ci am mbir, day taxaw ne kontaanuma ci ñoom. Dégg nga lam fi waxoon pays africain yi. Ñun ñëpp ñuy xar suñuy baati mbubu ndax am lu ñu naqari. Waaye buñ delluwaatee suñu roq, xam ne ñun Afrique ak suñu dirigeant dese nañoo góorgóorlu. Donte nag ab jàmbur taxaw ci bitti di la xas, moom da ngay taxaw xeex ak moom ne ko nag ñu ba, ndax li ñu dal lépp yéene ñu ko teg. Kon moom li ma bëgg a wax mooy yenn ci ay jikkoom wala ab politique am nëbbu ko woon. Bu dee Biden mi door a ñëw nag, moom man xaw maguma ci moom lu bari, waaye li ma ciy topp ci chronique yeeg ñi nga xamante ne ñooy jàngat maanaam parteem ak doxalinam, mooy ñooy ñu nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ne ñoo gën a yaatu aw gisin. Yaatu aw gisin nag, bu ñu ko waxee ci àdduna bi, moom yaatu ga day ëpp. Mooy koo xam ne day gis ne góor ak góor sañ nañoo sëy ndax am nañ ci droit, jigéen ak jigéen sañ nañoo sëy ndax am nañ ci droit, nangam ak nangam sañ nañ ko ndax am nañ ci droit. Parce que fi mu ne ñiy def immigration te nekk États-Unis dañuy kontaan ci ñëw Biden, parce que bari na ay loi yoo xam ne maanaam Trump mi ngi ko doon teg ak yu mu fa jotoon a teg yoo xamante ne arrangé wu leen, da leen a xatal. Kii nag comme day wax ci wàllu liberté ak yaatu doomu aadama ak sañ-sañam, li muy teggi day mel ne dafa baax ci ñoom. Waaye nag loolu da dul am fu muy yem, day continuer di dem rek. Noonu muy demee nag ni lay demee ba àgg ci wàllu ngóor jigéen. Moom it moo am àqam ak yelleefam, comme yaa ko ne na ku ne am àq ak yelleef. Mu gis ne kii tim daa war a am àq ak yelleefam, jigéen ñi daa war a am àq ak yelleef ak def nangam, kii daa war a am àq. Comme nag Amérique dañ koy déglu, mu wone ne man maay bàyyi àdduna bi ci am réew. Kon léegi nag day wone ne li ma bëgg nii buñ ko defut, man tam nangam ak nangam ak nangam mën na cee topp.
Léegi man ma am ci benn laaj. Li ma ci jaaxal mooy xam nga Amérique tamit réew la. Réew boo xam ne population mën na am Accepté nañ yenn yi. Voté nañ ba accepté ba wax ne lii bëgg nañ ko sunu réew, lii bëgg nañ ko sunu réew. Léegi ñoom bu ñu amee seen président, seen président di ànd ak ñoom ci loolee, en fait, où est le problème? Pourquoi est-ce que ñun à chaque fois, donte à chaque fois ñun dañuy fàttali ci yenn sujets yi ne ñun on est assez indépendant, que kenn duñu imposer dara et cetera, pourquoi est-ce que à chaque fois ñu war di science ne comme ñoom d'accord nañ ko fële rek, forcément dafay agsi fii?
Xam nga dañuy yaakaar ne lu ci bari te itam muy dëgg mooy ñoom fu ñu sëqatee rek ñun ñu soj. Maanaam dañ leen di xaw di toppandoo. Beneen bi ci des tam, gannaaw ñun dañuy dem ca bitim réew, di fa lebi, di fa wuti ay ndimbal, di fa sàkku ji nangam. Ñoom itam ñu ñuy indil, ñu ñuy proposé ay yëf. Loolu mën naa àndaaleeg lii ñëw. Donte nag xaw ma ba xam noonu lay demeem déet. Ndax njiitu réewum Amérique defe naa ñëwoon na fi, waxoon ci lu mel noonu. Njiitu réew mi daa waxoon ne pareeguñu suñu askan wala yem ca waxoon yëpp ngir wane ne pareeguñ pour def ko. Bu boobaa nag bu koy imposé cim réewam te imposé ko suñum réew, suñum xel mën naa dal. Waaye ñu delluwaat nag buñ jotee ci kàddu gi fàttali ne ñun moom loolu bokkugut ci yi nga xamante ne war nañ koo mën a def, wala sax adopté wut ak yi ñu war a def. Waaye boo dégloo mbirum góor jigéen, politique bi mu am ci suuf ak yi nga xam ne moo ci aju, nga xamante ne boo seetaanee yenn match de football yi, brassard yi seeni drapeau la ñuy takk, seeni logo gën a tasaaroo, ñu gën a am doole, gën a bokk ci lobby yu mag yi. Da ngay yëg ne ku dem sukk ca kanam seen kanam di sàkku ndimbal.
Ngeen xàmmee brassard yeeg logo yeeg yooyu yëpp? Dafa am, dafa officiel.
Waaw, c'est-à-dire yi ñu wax ne seeni brassard la.
Ah, d'accord.
Xaaloo ah, yi ñu wax ne mooy nee nañ ah.
Damay laajte ndax dafa officiel, dañu wax ne officiellement lii mooy brassard yi, lii mooy couleur yi, lii mooy et cetera.
Waaw, xam nga dafa am ay couleur yu génnoon yoo xam ne dañu couleur yi seeni couleur la. Man xaw ma seeni couleur la am déet. Bi may seetaanaat ci maanaam ci football yi gisaat ko, ñu ne couleur yi itam mooy seeni couleur, ñoom ñoo def gaa yi di ko takk seen brassard yi.
D'accord.
Léegi man li may def mooy nettali li ma jot a xam gaa yi di ko wax, mais man xàmmeewu ma ak góor jigéen, xàmmeewu ma drapeau góor jigéen, Xàmmeewu ma logo góor jigéen ci couleur am.
Ak couleur am.
Waaye yi ñu wax ne mooy seeni couleur yooyu laa wax ne ñi ngi koy nangam ak i nangam.
Ok, kon am na solo, jërëjëf si Mbacké Sylla, ñu ngi koy sant ko gërëm, di sant di gërëm mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ci WhatsApp bi saa su ne di jottali seen i laaj. Mbacké nag wax na ma lu am solo, nee na ma lu mel ni sujet bi ak yeneen sujet, ku mel ni Maodo Faye mënu cee ñàkk.
Déedéet.
Léegi nag bu ko defee, xam naa bon, xanaa ñu profité ci week-end bi rek jéem a négocier xool.
Waaw, nañ ko
Mais vraiment il faut que Maodo Faye négocier ak man, bu négocier négociation bu am solo, bu am maanaa.
Dinaa def médiation.
Médiation, merci beaucoup. Léegi Mbacke, yow defal médiation, mais ci biir médiation bi fexeel ba moom itam mu am lu ma kiiwee quoi, lu ma convaincre, comprendre nga?
Waaw.
Fu mu mënta jógee nag.
Incha Allah.
Fexeel ba na am nu ma convaincre. Dinaa laaj oustaz Alioune Sall suma papa.
Waaw.
Ndax Mbacké Sylla a bien fait la médiation ou pas.
D'accord.
Bu ko defee Alioune Sall suma papa ji dina ma wax ne chocolat, Mbacké Sylla a bien fait.
Waaw, moom de chocolat la lay wax.
Wallaahi, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Mbacké, laata ñoo dem, dafa am groupe yu bëri, xam nga, yoo xam ne dañuy exister ci Facebook bi ak réseaux sociaux yi. Man am na ci benn boo xam ne bokk na ci yi ma sopp bu baax a baax, ndax dañuy fàttali lu bëri bëri. Rétro et souvenirs du Sénégal la tudd. Saa su ne ku ci ne anonymement di ngay publier li nga xam ne dalay fàttali jamono wala affaire yooyu. Gis naa ci publication boo xam ne démb la ñu ko publier, démb ci ngoon, bu ma neex tamit, parce que bu may xalaat dem week-end rek, man à chaque fois dinaay faral di xalaat genre yi nii. Xoolal Mbàkke, yi nii.
Waaw, ah, lii mooy suñu dëkk rek. Dëkk baa ngi nii.
Village yi dafa neex.
Maa ngi gis ci la nii waay.
Waaw.
Waaw, néegu ñax yaa nga ne.
Néegu ñax yi.
Gongo nga ne lee mooy gong.
Lan mooy gong?
Mooy li ñu tëdd noonu di ci féexlu ci wetu buntu.
Ah, mooy gong.
Gong la tudd.
Ok.
Nga xam da nga naan gong ci kawam noonu tëdd.
Waaw.
Bu guddee moom la ñuy ci la mag ñi di tëdd.
Ah, c'est ça, c'est le village hein. Donc
Néeg yaa ngi ne le, puj néeg yaa ngi ne le, xam nga puj?
Puj, puj mooy?
Mooy lële ca kaw néeg ba la mujj ca kaw ñax ma. Loolu ne copp loolaay puj. Puj a ngi noonu, puj a ngi noonu.
Néeg dafa nice, dafa nice.
Waaw, néegu ñax la, dañ koo xadd.
Mais fii neex na de, Mbacké.
Ah waaw.
Fii dafa neex parce que garab Ah, Man de bëgg naa ko lool, bëgg naa ko parce que fii féex na.
Waaye gaa yi nangootuñ faa dellu de. gaa yaa ngi Ndakaaru di jaay. Féex na moom.
Yaatu na. Garab yi bëri Genre dëkk yi rek man laa bëgg.
na. Fii mas nga fay dem dëkk yi mas nga
Oui, je suis mës naa di dem yu bëri village yu mel nii.
Fa laa dëkk, suñ dëkk noonu la mel.
Seen dëkk nu mu tudd?
Ci la, ci la.
Ci la.
Waaw, boo Boo demee ba Colobane.
Ci la moo nekkee. Waaw.
Mel ne kuy dem Xelkom.
Waaw.
7 kilomètre la digganteem ak Colobane, dend ak Mouré.
Ah, ci même yoonu Xelkom bi la nekk wala?
Waaw, ci même yoonu Xelkom, yoon wu njëkk wa. Ma nga jaar ci biir dëkk ba.
Ok.
Waaw, foofa la.
Ci la nii la mel.
Waaw, nii la mel. Dëkk bi kër yëpp dañuy wër penc mi. Am penc, dëkk bi day ron yi. Jàkka ji ne ci digg dëkk bi.
Est-ce que
Kër yi wër ko. Waaw, kër yi sama waajur yi sant Sylla.
Waaw.
Ñooy féete ne ca soowu ba seen buntu kër yi ubbi koo penku. Yeneen kër yi ci des féete ne le, buntu kër yi ubbi ko, ñu dëkkërloo jàkkaarloo
Waaw, yooyu nag dëkkuwaay Mbacké, j'imagine que ñëpp dañuy xamante quoi.
Ah, luy loolu, teen ba ne ca gannaaw fële, sëñ bi, dàgga ja Dàgga ja ne ca gannaaw, lobb ba ne ca gannaaw.
Ñëpp koy bokk.
Yooyu noonu dafa neex.
Loolu neex na.
Waaw, vraiment.
Loolu neex na wallahi. Moo tax maa ngi gis ci commentaire yi, y a eu beaucoup de likes, parce que waa ji bi mu koy posté dafa ne ndeysaan lii dafa rafet, on est fier d'être villageois. Ñu bëri di réagir justement, fier d'être villageois. Ñu ngi leen di nuyu. Les villages en général sont plus propres et même que les villes, maanaam ñooy gën a set sax.
Nit Nit ñu diñ.
nit yu baax. Nit yu diñ.
Nit ñu nangoo solidarité.
Wallaay.
Foofu noonu ngay gis nit ñoo xamante ni boo amoon gan tey, boo fa demoon yow nii ne salaamaaleykum dal kër kenn. Kër yëpp lay woo añ.
Est-ce que
Te boo ñëwee ba toog, dañ lay boolee kenn nga ànd dugg ci kër yëpp nuyoo. Ñi présenté la waa dëkk bépp, nga ñëw toog.
Waaw waaw waaw.
Ñëpp lay woo añ. Bu dee kilifa, ñëppay tibb andil ko.
Est-ce que
Bu dee koo xam ne kuñ mën a woo la, ñëpp a koy woo mu dem añi ca kër ya. Nga xam ne gan gi moom du xamati ku koy ganale, ñëppay àndandoo ganalee ko noonu. Bu indee sërice itam, kër yëpp lañ koy séddale. Maanaam lu sërice ba tuuti tuuti, lu mu bari bari, ñëpp a ciy mos.
Ndeysaan.
Maanaam daal li fa ne ci solida foofay Sénégal. Waaw, ñun fii dañoo sensé léegi, internet bi sensé nañu. Dañoo jàpp suñu njàmbur ba mu ëpp. Foofa ku fa bu jigéen tollee ci sëy, mag ñaay toog ca penku jàkka ja.
Est-ce que
Waxtaane ne ah waaw, diw moom toll na ci sëy di nangam nangam, teewuñu koo jox diw. Daal di waxtaan ak kooka, bu kooka bëggee ñu jox ko, bëggul ñu xool keneen. Paa yi bala ñoo bàyyi kooka daa jar. Bu jigéen Déedéet, bu jigéen tasee ba iddaam jeex, noonu lañ koy waxtaane waat.
Waaye duñ ko forcer.
Bu dee ko borom këram faatu ba mu tënj ba noppi, noonu lañ koy waxtaane waat. Ku toll ci am soxla ngénte wala dëj, ñëpp a ciy jàpp ba nga dëj ko, ngénte ko ba mu sotti.
Est-ce que Solidarité, respect, ah, propreté, ah, beaucoup de choses, ah, ñu mën a fekk ci village.
Waaw, foofu moom vraiment mooy dëkk. Waaw, dëkk.
Te mu war a mën a nekk exemple te jamono yi ñu ne ci ville yi également war nañ di ko indiwaat bu baax a baax pour que ville yi di ci jël exemple.
Wallaay, wallaay.
Man dama fàttaliku suma yaay mos na ma yóbbu ci benn village route de Louga bi, dama fàtte, dama am trou de mémoire. Mais village pël la en tout cas, ci yoonu Louga bi. Mais ba ma fa demee ba tey ba may wax, à chaque fois bu may wax ci ceebu jën, mais ceebu jën bu xonk bi laa wax. Damay wax ne musuma lekkee ceebu jën bu gën a neexee boobu. Te pourtant boobu ba léegi j'en ai mangé partout. Mais ceebu jën bu neexee doon ci village.
Daa original.
Dafa original ni ñu ko toggee et easy, yomb ba pare neex. Ah, sans ay arôme ak ay rajout ak yu kenn xamul. Ah, naturel.
Boo moytuwul lëwër rek lay am, lëwër lañ koy xob.
Merci, waaw.
Yooyu rek lay am.
Naturel. Mais xeetu ceebu jën boobu ba léegi lekkaatuma ko. Maa ngi rêvé lekkaat ko.
Doo ko gaaw a lekkaat.
Mbàkke, ba nu paree ci boobu ceebu jën, ñu indil ma ay soow yoo xam ne dañ ko def ci leket yu ndaw yi, nu ñu koy tuddee.
Waaw, dañ ko def ci tax yi noonu.
Merci. Waaw, foofu laa naanee.
Nga koy naan ak kook.
Non, ay ñu ne ma nag soow bi ñu ngi ko rattee ci kii bi directement nii.
Ñoo ko wayal ko.
mu doon Naturel. Ñu ratt ko, wayal ko, jox la ko noonu nga. Non.
Wallaay.
Non, Mbàkke, xoolal, bul kii.
Léegi kay moom Bay bon ngeen fexe rek man ñu affecté waat ma, ñu affecté ma ci la, na ma bàyyi ma affecté foofu.
J'ai l'eau à la bouche. Waaw.
Waaw, ma dem représenté ji rajo bi ci la.
Merci. Man tamit boo demee bu ñu la affecté, man tamit il faut que ma nekk correspondant régional, parce que man loolu neex na ma Bu ma doon ci Sénégal.
Léegi yow ban raison ngay dem? Xam nga yow waa Dakar, yow Dakar nga dëkk.
Bilaay walaay.
Waaw, toogal xaar ñu.
Déedéet, bàyyi ma dem Louga wala ma dem Kaolack wala ma dem Diourbel wala ma dem Ziguinchor. Jërëjëf, merci beaucoup Mbacké, c'était un plaisir vraiment. Merci mbokki auditeurs yi ak mbokki internautes yi. Gis nañ cofeel bi ngeen am ci émission bi ak ni ngeen di réagir saa su ne. Cela nous touche beaucoup, cela nous fait plaisir, on vous en remercie énormément. Merci à l'équipe technique Socé, jërëjëfati Papa Dio qui était du côté du digital, ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal ñëpp. Mbacké, yaa ngi dellu si ngoon.
Waaw, 22h30 danaa ñëw ak sa papa Oustaz Alioune Sall, 22h30 ba 6h30 incha Allah.
Émission bu mag ba.
Ñoo fi war a fanaan.
Bilaay walaay.
Ci Albidaaya.
Bilaay walaay. Ah, bëri na sujet yi ngeen mën a waxtaane. Vaccin yeeg, actualité yeeg.
Danañ def xibaaru daara ji. Yi ñu fi junj yëpp, danañ ko jël teg ko ci taabal ji. Moom it mu joxe ci ay xalaatam, indi ci am njàngat. Après ñu ànd ak auditeurs yi. Ñoom itam ñoo indi seen i laaj yi leen réeroon ci wàllu diine, yiñ ci bëgg a dolli, yiñ ci bëgg a waxtaane. Après ñu tegaalate leen tafsiram bi mu amoon ci bëccëg gi. Tegaat alkitaab. Noonu lañ koy jàppoo ba 6h30. Waaw.
Bu subaa ngeen xëyati.
Bu subaa bu ñu xëyee ñëwaat ak Oustaz Alioune Mbaye, borom Dalifort, borom baatu findi fer bi.
Dégg loolu.
Mu ñëw fii moom itam, xam nga, ñu waxtaan daal.
Loolu am na solo. Gannaaw man léegi desk religieux laa bokk Sénégal, xam nañu ko, xam naa ne ñàkkul comme léegi am nañ jeudi, vendredi, du ñàkk ne dinaa xool nu ma leen di yokkalee samedi wala dimanche ci biir desk religieux boobu, comme ça liggéey bi gën a kii rek. Xam naa ne loolu di ngeen ci bég.
Ah non, doy na samedi, jeudi bi ak vendredi. Yow itam déggoo li ma la wax xanaa, ngoon la ñu ñëw fanaan, suba ñu xëy si waat, àjjuma ñu fanaanaat, loolu kay doy na nag.
Doy na sëkk. Ah d'accord, kon c'est le bon. Jërëjëf mbokk yi, merci beaucoup à tous de nous avoir suivis. Je vous souhaite de passer un excellent week-end. Faites un tour au village si c'est possible ce week-end, mais sortez de Dakar, parce que comme je le dis d'habitude, Dakar n'est pas le Sénégal quand même. Suma gars yi, génn leen Dakar tuuti, ngeen dem féexal seeni xol, hein, ce serait important, d'autant plus que je pense qu'à partir de ce week-end on On n'aura plus de couvre-feu. En tout cas, week-end bi la couvre-feu yi war a jeex.
Week-end bi la war a jeex.
Normalement vendredi ci la deadline bi war a agsi. Est-ce que dañ koy renouveler ou pas, on ne sait pas. Mais en tout cas, quel que soit Alpha, sortez un peu de Dakar, mais quel que soit Alpha également, où que vous soyez, protégez-vous, c'est important, n'est-ce pas? Merci beaucoup, bon week-end. On se retrouve la semaine prochaine. Retrouvez la rédaction centrale de la première radio d'information du Sénégal et un grand merci encore une fois à nos sponsors qui nous ont offert votre émission leader Ndekki li, émission Nandite yi. Jaa ngeen jëfati, visez la lune.